Dans Test Tech, sunu nouvelle vidéo tey mooy ndaka la ñuy def ba am statut yi nekk sunu WhatsApp te du jar ñuy am benn application, du jar ñuy télécharger dara. Bare na nag ñoo xamante ni loolu mi ngi ci seen téléphone te xamuñu ko. Ñu dem galerie wan leen. Bu ngeen gisee suñu galerie amul benn dossier wu statut, maanaam fii ay vidéo yi nga xam ne maa ngi ko doon def ngir mu jëm ci seen bi. Fii vidéo yi ma doon monté la. Lii mooy capture d'écran yi nga xam ne ni maa ko capturé ci sama téléphone. Yi download yi nga xam ne maa ko téléchargé. Kon gis ni ngeen ne fii kon amul benn dossier boo xamante ni statut lay jël. Kon léegi boo gisee ma leen koy wan, dama bëgg ngeen xam ne rek lee dara du ci ay arnaque, lépp ci mi ngi ci seen téléphone. Bu ngeen fàtte nag abonné wu ci sunu chaîne YouTube bi, bës cloche de notification. Ñu dem gestionnaire des fichiers, ngay dugg pour ñi ko am, ñi am fil de explorateur it man na fa dugg, mais man gestion des fichiers la amee, moo tax fi laa leen ko bëgg a wane bokk. Mais am naa ñaar yëpp, explorateur ak section des fichiers, mais man section des fichiers la choisir pour wane leen ko foofu. Bu duggee da ngay bës tous les fichiers fële ca kaw, fële ma tegal leen kii bi, point bi, nga dugg stockage interne, mi ngi nii, nga bës. Si nga fii moom yéen ñëpp ko miin, mooy seen fichier fi nekk Android, sem transfert, nangam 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 nangam. Da ngay wàcc nag ba ci suuf ba gis WhatsApp, mi ngi nii. WhatsApp mën na nekk ci kaw, mën na nekk suuf. Nga dugg WhatsApp. Léegi boo fi duggee da ngay dugg média. Boo duggee média, seen nga fii amul benn dossier bu lay wan ne statut la. Lii Wallpaper la. Wallpaper moo jiitu nii ci kaw, jàpp leen ko bu baax. Après dossier statut bi mooy jiitu su ma defee li may def ba pare. Loolu nag fii tamit dara néew fi. Léegi da ngay bës ëy muy lii, maanaam pour ñi ko am, ñi mu nekk seen téléphone, ëy ngay bës. Bu fekkee dafa nekk kese les fichiers, léegi da nga koy def bii ci kaw, afficher les fichiers cachés, mi ngi nii. Bu ma ko bësee, seen nga léegi Wallpaper moo jiitu woon, léegi stockage des fichiers moo ci nekk, mi ngi nii. Statut yi ma liiragul nii yëpp ginnaaw bi ma installé WhatsApp bi ba léegi mi ngi nii. Ma dina leen ci wan ay quelques statuts pour ngeen xam ne rek benn ngi nii, photo bu rafet, macha Allah. Sama gars yi moom ay photo yu doy waar la ñuy dugal yu rafet. Pour ma wan leen ñi nga xam ne ni amuñu li nga xamante ni moom moo di ay bi, mën nañ ko jaar ci recherche, maanaam icône bii la ñu bës, bii nii icône recherche bi. Xam naa téléphone yi yëpp dina ko war a am, ñi amul ay. Boo duggee nga bind ST, ST, xam naa yomb na, laajul jàng. ST mi ngi nii, mu indi la du dossier statut caché bi, nga bës. C'est la même chose, lam la wan fee rek la lay wan fii. Pour ñi am ay mën nañu jaare ay, ñi ko amul mën nañu. Seen nga ay photo yu rafet, macha Allah, la sama bukkaay di dugal. Ngir nga déplacer ko nag day jar nga seen nga lii vidéo la. Ngir nga déplacer ko ci galerie bi, da nga koy marqué, maanaam bi nga bëgg a déplacer, muy benn, muy ñaar, muy ñett, nga marqué ko. Man nag ñett laa bëgg a fas yéene déplacer, nga def déplacer, nga def retour bi nag bu ko def, defar rek média bële ca kaw, defal média, nga xool image, ana image, ana image, ana image, mi ngi nii. Nga bës image, nga déplacer ko foofu, déplacer. Léegi nga génn. Boo génnee session de fichier, bu ngeen fàttee abonné wu ci sunu chaîne bi, bës cloche de notification, dina yokk chaîne bi doole. Nga dugg galerie. Kon gis ngeen ne kon léegi mi ngi nii, jërut télécharge application. Kon di leen wax ne rek ngeen abonné wu ci sunu chaîne YouTube bi Test Tech, te partager vidéo yi. Yaa ngeen jëf.